Kër FM, xibaar yi. Yéen a ngi déglu Sunu Kër FM ci www.sunuker.com.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM. Suñuy Kër FM.
Jaajëfal leen ci ànd beeg teewlu bi seen rajo Sunugal FM. Jaajëfal ko moom Absatou Dieng ci xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. 30 simili moo bootu ci benn waxtu, ñu soobu ci xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Des koy dooree ak li nga xam ne rek mooy wàllum politique ak ñi nga xam ne rek ñooy coalition Benno Bokk Yaakaar fii ci Kaolack. Ñoom itam di sàkku rek ñu daal di joxante loxo, recueillir li nga xam ne rek mooy wàllum parrainage ñeege ñaale ñi nga xam ne rek ñooy Mariama Sarr. Ñoom itam ñu ngi ci liggéey ba. Da ngeen teewlu ay kàddu kii di Mbaye Sokama ci le xibaar. Buñ ca noppee, daañu wax ak li nga xam ni mooy diwaanu Kër Socé. Ñoom itam di daal di listé mbir yi nga xam ne rek seen maire di Malim Ndiégène daal dina koy def ca biir commune ba, rawatina ci wàllum ndimbalante ga. Daa ngeen teewlu seeni kàddu ci le xibaar. Daañu jeexal pàcc gu njëkk gi ak gëstu bés bi ñeer yokkuteeg dund gi nga xam ne nag daal dinay seer lool, rawatina ci weeru koor gi, lu ci mel ni lii di ndawal, moo xam xar la wala bu nag sax. Daa ngeen teewlu jàngat bi ak soxna Ndeye Yali Fall ci le xibaar. Ñaareelu xaaju xibaar yi ñaari ponk la doon. Xibaar bi ci réew la ñu koy dooree, xibaar yi tàggat yaram moo koy daal di yëkkati. Mbokk yi, ponk yangoog bu ngeen taaxi loo ñu faram fàcce ko.
Xibaar yi ci Suñuy Kër FM.
Janoo kay Ibrahima Ka ci xarala gi ñu leen ko junjee ci bopp xibaar yi la ñu koy daal di dooree. Ñoom jege ñaale yi Mariama Sarr daat nañu rek wàcc ci tali bi gannaaw bañ jotee seeni fiche ci la nga xam ne rek mooy wàllum parrainage, di jéem a soobu ci liggéey bi. Mbaye Sokama bi di ki yor seen kàddu, moom itam yëkkati na di sàkku rek ci askan wi, rawatina ñi di responsable yu coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu fàtte li fi jotoon a xew te soobu ci recueillir li nga xam ne rek mooy wàllum parrainage bi. Ay kàddu Mbaye Sokama, ñu teewlu ko.
Par rapport ak élection législative yi, ñu rappelé ni c'est des élections yoo xamante ni yu am importance capitale ci le président de la République, surtout ci li nga xam ne moo ko dese ci 2 ans yi nga xamante ni tey moo des ci suñu deuxième mandat. Donc président de la République, ñu jëm ci ay parrainage. Madame le ministre depuis Dakar mu envoyé ñu ay fiches de parrainage ne ñu wàcc leen sur le terrain, recueillir leen les parrains. Mu ñu jëkkee ko nag sur les grands électeurs, parce que dafa am lu ñuy wax les grands électeurs. Ñu njëkkee ci loolu, ce travail là ñu def ko. Mu des nag responsable yi. Xam nga APR dafay structuré en termes de comité, en termes de comité de quartier. Ces comités de quartier dañ leen structuré et je pense que ñun ñi nga xam ne ñoo yor bànqaasu parti bi, dañuy liggéey ak ces comités de quartier. Chaque présidente de comité wala chaque président de comité, dañ lay jox say fiche, nga dem ci sa quartier def recueillir ay parrains. Je pense que 38 000 yi nga xamante ni dañ ko demandé, voire 50, 38 000 yi nga demandé, yi ñu demandé, bu ñu ko bàyyee woon ak madame le ministre Mariama Sarr dina ko motal, mais duñ ko bàyyee moom rek, parce que APR dafa am ay responsable yu ne ku ci nekk war a jouer sa partition.
Dañuy des ak Mbaye Sokoma ba tey ci li nga xam ne rek mooy wàllum parrainage bi. Bi la yoon nag mooy daal di lancé benn appel jëmale ko ci responsable yi nekk ci coalition bi rek, ñu jéem a def seen kéemtalaay kattan ba njiitu réew mi am lii di majorité, waaye itam fii ci diwaanu Kaolack moom Mariama Sarr mën a jël raw gàddu gi rek ci wàllum parrainage yooyu, ndax élection législative yi 31 ci weeru juillet atum 2022 bi ñu mën ci am ndam lu yaatu. Mbaye Sokoma, ñu teewlu ko ba tey.
Di woo ñi nga xamante ni aussi ay responsable lañ, ñu def la même chose, ni fàtte aussi li nga xam ne daf fi jàll, li nga xamante ni moo jàll ci élection locale yi. Dafa waroon am, am na, mais am na lu nekk suñu kanam te ñu war a xeex pour l'intérêt du président de la République, de son excellence, parce que président de la République à Kaolack mérité wul li fi amoon. Donc ñi nga xamante ne c'est des responsables de l'Alliance pour la République, c'est des responsables di Benno Bokk Yaakaar, ak président Macky Sall, considération ak respect bi mu am ci la coalition Benno Bokk Yaakaar fi mu leen teg, je pense que président Macky Sall li mu mérité, ñun dans la raison du Sine Saloum mooy qu'on se batte corps et âme, qu'on fasse le maximum pour que président de la République parrainage bi mu am ci le maximum au niveau de Kaolack, mais aussi ci élection yi bu ñu ca yegsee, mais mu am benn pourcentage bu romb les 60 et quelques pour cent. Donc je pense que c'est possible, main dans la main, c'est quand si bu ñu defee union, def quand même benn dajaloo, dajale suñu doole, je pense que mun nañoo am lu raw loolu. Et que li ma gis muy dessiné wu te madame le ministre woote ko, parce que Aly Ngouille Ndiaye, je rappelle, bi mu fi ñëwee dafa ne je suis très ouvert pour que ñu waxtaan, ñu concerté wu pour que président Macky Sall bi nga xam ne ni mooy suñu njiit, li mu soxla tey ci Kaolack mu mun koo am. Donc ci conduite boobu, ci ligne directrice boobu la teg ñi nga xamante ni c'est ses collaborateurs, mais ci la teg ñi nga xamante ni c'est ses militants, que ñu nekk ci loolu, que le président de la République, le soir du 31 juillet 2022, mu gagné les élections haut la main avec un pourcentage vraiment à ne pas quand même contester.
Ca commune bu Kër Socé la ñu daal di jutali ak ñi nga xam ne rek ñooy askan wi. Ñoom itam daat nañuy rek beral loxo di rek lycée liggéey bi nga xam ni seen maire ba di Malick Ndiéguène daal na koy def ca diwaan ba. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne nag mooy Ibrahima Ndiaye, nekk deuxième adjoint au maire ci commune bu Kër Socé, ñëw na ci li nga xam ne rek moom Malick Ndiéguène def na ko ci ndaw ñi, rawatina ci diine ji. Ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Ci wàllu jeunesse, man mii président zone laa woon, waaye li ma gis Malick Ndiéguène di def ci jeunesse mosu fee am. Parce que ba mu ñëwee fii nii, fonds de dotation moom lañ doon footballé nawetaan, mais Malick Ndiéguène ba mu ñëwee xam ne fonds de dotation, subvention ASC yi nga xam ne am nañ récépissé moom la war a doon, ñoom lañ ko war a jox. Malick li mu njëkk a def mooy dajale ASC yooyu, utal leen récépissé pour ñu mën a jot seen fonds de dotation yooyu. Ci la leen utalee récépissé, ba tax na chaque année ASC yi ñu ngi jot seen subvention. Wàllu lieu de culte yi, mooy jàkka yi ak jumaa yeeg yooyu, ñooñu aussi vraiment Malick Ndiéguène mu ngi leen di jàppale bu baax. Ba tax na li ko prouvé mooy amul benn élection boo xam ne monsieur le maire ñàkk na ko fi, te amul benn élection boo xam ne dem na ko fi ak coalition. Kon monsieur le président de la République, ñun waa Kër Socé, ñun commune Kër Socé, ñun doomi Kër Socé, ñu ngi lay tàllal loxo. Gis nañ bu baax jàppale bi nga xam ne yaa ngi koy jàppale monsieur le maire, mais nag pour nga gën ñoo mën a jàppale mooy nga jox ko ndombol tànk, nga joxal ñu monsieur le maire ndombol tànk. Moom lañ bëgg, parce que kii kat ku ko jox ndombol tànk, mu am beneen ndombol tànk boo xam ne du maire kese. Bu boobaa Kër Socé ku fi jaarati da nga xam ne Kër Socé bi changé na. Mu ngi ci yooni changé nag, mais bëgg nañ son excellence monsieur le président, poste de responsabilité yi bëri nañ fi, te yow kese yaay ki nga xam ne yow yaa ko mën a joxe. Député yaa ngi fi, au conseil yaa ngi fi, PCA yaa ngi fi, directeur général yaa ngi fi, ministre yaa ngi fi, ministre conseil yaa ngi fi. Ngir Yàlla, monsieur le président, ñun waa Kër Socé tàllal nañ la loxo pour nga jàppaleel ñu Malick Ndiéguène.
Ñeneen ñu yëkkati seen kàddu di ki nga xam ne rek mooy chef de village bu Kër Socé, di wuyoo ci Abdoulaye Niass, waaye itam ak ki nga xam ni mooy Amital, yor kàddu jigéen ñi ca diwaanu commune bu Kër Socé. Ñoom itam daal dinañuy beral cant ak ngërëm li mu leen defal, rawatina tool yi nga xam ni jox na leen ko ngir rek ñu daal di mën a tamit def lii di mbayum noor. Seeni kàddu, ñu teewlu ko.
Alaaji Malick Ndiéguène dey, bi mu nekkee ci commune bii, ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci boppi dëkk yi di chef de village yi, daf ñu jox gëdd ci ne lim njëkk a def mooy defal nañu ay kase kayit gu jógeeti ci dëkk, ñu xam ne ka leen fa nekkal yëg na ko, ka leen fa nekkal moo joxe kàddu, muy kase yoo xam ne lépp lu fa jógee dañ ci tamponné, muy màndargaal suñu taxawaay ci dëkk bi. Mu associé ñu it ci mboolem activités yi muy def. Amul lenn loo xam ne dana am lu dul ne invité na chef de village ya, waxtaan ceeg ñoom, yëgal leen ci. Te loolu gëdd bu rëy rëy, ñu ngi ko ciy jërëjëfal, ñu ngi ko ciy ñaanal, ñu ngi ko ciy ndokkeel. Teg ca it suma président association nee na ma commune yu bëree bëri indemnité bi président di jox borom dëkk yi, ñi ci ba am na commune yoo xam ne mocc bi sax jotaguñ, ndég dafa am dossier bu ñu leen di laaj, te dossier ba dafa xaw a jafe. Waaye suñ commune bii di 71 dëkk, nee na ñeenti chef de village ñoo ci jotagut te kaala. Loolu buy am, Alaaji Malick Ndiéguène moo ci jàpp ci xalalam ak dooleem ak taxawaayam ba ñoom ñëpp ñu bénéfice woo loolu. Yëg naa taxawaay bi mu taxaw ci poste de santé boobu, ci jamono bu ne mu leen di dimbali ci carburant ambulance.
Man tey maa ngi wax ci kàddu commune Kër Socé, jigéenu commune Kër Socé. Jigéen ñi nag, depuis El Hadji Malick Ndiéguène moo ngi toog fii ci bopp commune bi, gis nañ ci seen bopp. Lim njëkk a def mooy dajale jigéen ñi, toog wutal leen récépissé, may leen ay machine transformation, taxafal fi 50 toolu dër ak juróom yi nga xamante ne nii jigéen ñi ñoo ngi ciy gis seen bopp. Ndax jigéen boo fi gis rek tey, El Hadji Malick Ndiéguène moo tax ñu mel nii ñu mel tey, ndax ñoo ngi ca toolu dër ya di liggéey. Inscription sunu doom yi ci tool yi lañ koy jëlee, c'est grâce à El Hadji Malick Ndiéguène.
Ci tool bi ñuy bay ci la ñuy dundee, moom la ñuy dagg witt ñëw toggal ci suñu borom kër yi. Kon El Hadji Malick Ndiéguène may nañu ay machine de transformation. El Hadji Malick Ndiéguène may na ay récépissé si jigéen ñi. Kon El Hadji Malick Ndiéguène, gàcce ngaalaama moom.
Suñuy Kër FM.
Wax lu soxal yokkuteeg waaye itam ñàkk gi nga xam ne rek moom la gaz ñàkk, rawatina ci weeru koor bi. Bu ñu sukkandikoo ci ki nga xam ne rek mooy Abdou Khadir Jiite, di directeur des opérateurs waaye itam projet de l'eau bu gaz Mame Diarra fii ci diwaanu Sénégal, daat nay rek indi leeral an lan moo waral ñàkkum gaz googule, waaye itam li nga xam ne rek mën na koo jur ci askan wi. Ay kàddu ki nga xam ne mooy Abdou Khadir Jiite, ñu teewlu ko ci micro Cheikh Tidiane Dansokho.
Benn jafe-jafe amul d'abord ci gaz bi, comme ni ma la ko waxee léegi ci wàllum tubaab, benn jafe-jafe amul, ndax bi ngay ñëw fii rek déjà ci bunt bi gis nga ni que ni fekkoo fi buuxante, fekkoo fi dara. Jafe-jafe gaz moom defe naa jeex na fi depuis 2008 bi ci administrateur bi waxee jël ci ay engagement. Defe naa boobu ba léegi nii dundatul ay jafe-jafe gaz. Mais li am moom mooy ñun rek déjà au niveau de Lobu, sunu capacité yi nga xam ne ci la ñuy def gaz, xam ni boo ko xaymaa mi ngi nekk ci ay 6200 tonnes. Tey ma fi may wax ak yow nii maa ngi ci 1200 tonnes ci capacité yi. Mu jox ma autonomie boo xamante ne si xam nga 11 fan la, muy 11 jours. Te bu weesoo lool am na yeneen bateau yi ñëw le 5, am na bateau muy ñëwaat le 18, am na bateau muy le 20 aussi, am na bateau yi ñëwaat. Donc c'est-à-dire que problème mu gaz moom mënatu fi am biir Sénégal. Li am mooy dafa am ci kenn ci acteurs yi koo xamante ne si xam nga sunu naataango la nekk ci secteur bi, amoon ay bouteilles yoo xamante ay bouteilles 12 kilos la yoo xam ne da daan jóge rek ñu koy jëlee ci wàllum bitim réew muy ñëw te du jaar fi mu war a jaar. Maintenant nag léegi nag état ni léegi bouteille ñu tudde ko les bouteilles neutres. Bouteilles neutres yooyu nag moom la état bi wax ni léegi nan ko formaliser, mettre ko en conformité. Yooyu nag buñ ko retiré ci marché bi, ah faaw nag mu am ña ko yoroon xam ni ay bouteilles 12 kilos la, dinañ yëg benn pénurie. Beneen bi ci topp moom mooy tamit clientèle bi nga xamante ne si moom la kooku yor. Donc clientèle boobu tamit xam nga dafa wàññeeku, parce que secteur boo ci nekkee te investiroo, amoon ñoo xam ne dañuy topp sa bouteille rek, bu demee ba investiroo bouteille yi manqué tamit faaw ñu yaakaar ne pénurie la, fekk pénurie amul. Mais fii boo fi ñëwee, boo demee ba ci boutique yeeg yëpp di nga gis que ni bouteille yi en pagaille, gaz bi en pagaille, parce que ñaari acteurs yi gën a yor xam nga wàllum gaz bi fii Sénégal ñaar la, mooy Lobbu Maam Jaara Bousso ak Touba Gaz. Ñoom ñoo yor presque lu tolloog xam nga plus de 60 % ci paaru marché bi. Te tey amuñu benn jafe-jafe, amuñu jafe-jafe ci bouteille, amuñu jafe-jafe ci gaz, amuñu jafe-jafe ci stockage.
Suñuy Kër FM.
Ñoom activiste yi daal nañuy dajaloo ca Place de la Nation ci diwaanu Dakar ngir rek ñaawlu bavure policière yi nga xam ni ñi ngi koy nemmeeku. Bi ci mujj rek mooy atum 2021, jamono ji nga xam ni rek Sénégal tolloon na ci guddi yu setagul ndax coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Ñoom ñi nga xam ni rek jigéen comme góor rek daal nañuy teew ngir rek ñaawlu li nga xam ni rek mooy bavure policière yi, ndax jàpp nañ ni xeet la ci injustice fii ci diwaanu Sénégal. Ki nga xam ne nag mooy yëkk ci ay kàddu jagleel ko askan wi di Fernanda Ramos, ay kàddoom ñu teewlu ko. Daañu dikkaat ci boobule élément ci li nga xam ne rek mooy jotaayu xibaar yi ñu dëgmal. Leneen ci le xibaar muy gëstu bés bi ñeel li nga xam ni mooy yokkuteeg ndawal gi ñu nemmeeku, rawatina ci weeru koor bi, moo xam yàpp xar la wala bu li nga xam ni mooy nag, njëg gi daal dinay gën a yokku ci jamono ji ñu toll. Ndeye Yaali Fall ci jàngat bi.
Njëg ndawal gi, rawatina li ci mel ni yàpp nag, daal dina cher bu baax a baax jamono weeru koor gi. Ñu gis ne bés bu Yàlla sàkk rek day yokku. Njaga Géey di ab jaaykati yàpp nekk ci marché central bu Kaolack.
Xaalis amul ba pare yàpp dafa seer. Bu ci gouvernement bi jàppoon, ñëpp jàpp ci, amaana sax ñu wàññi transport yi, wàññi affaire yeeg yooyu, amaana sax affaire yi dina mën a changé. Waaye fi ñu toll nii de, gouvernement bi fi mu toll nii, affaire jaay ko yàpp yeeg wàññi xar waxuñ.
Lu soxal ndawalu xar bi moom kenn du ko laal bile sax, kilo gi mu ngi varié 4000 jàpp 4500.
Yàpp xar bi fi ñu toll nii 4000 lay jar, moom lañ koy jaayee. Léegi nag fi ñu toll nii, soo gisee mu seer sax mooy wàllum Mali bi, problème Mali bi am nii moo tax xar yi seer, parce que Mali xar yi fa lañ doon jógee ñëw.
Muy jeexal ay kàddoom nag di santaat Yàlla bu baax a baax, waaye tamit di xamle ne jamono ji moom client yi ñu ngi ñëw, waaye nag melul comme nañ daan ñëwee ci yeneen weeru koor yi.
Client yi moom ñu ngi ñëw moom, mais par rapport ak ay koor yi fi doon jaar, parce que am na koor yi fi doon jaar fi doon fees rek ay client, nga doon xëy jaay juróomi xar, ñeenti xar, mais fi mu doon nii instant bi pour nga jaay sax benn xar bu gaaw sax.
Ci fàttali nag, ñoom jaaykat yooyee ñu ngi joxoñu baaxaamu tuuma frontière Mali yi nga xam ne tëj nañ leen te mu yàggu lool, tax rek ñuy woo nguur gi ngir ñu jàppale leen daal di ubbi yooyu les frontières. Njëg ndawal gi, rawatina li ci mel ni yàpp nag.
Junjoon nañ leen ko ci xibaar yi, activiste yi nga xam ne daal dinañuy dajale ngir rek ñaawlu bavure policière yi nga xam ni ñu ngi koy nemmeeku. Bi ci mujj rek mooy weeru mars atum 2021 bi ñu génn, jigéen comme góor rek teewoon nañ ñoom itam indi seen naqar li nga xam ne nag jàpp nañ ni xeet la ci wàllum injustice fii ci réewum Sénégal. Kii di Fernanda Ramos yëkkati na ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Ñun waruñu nekk ay caisse de résonance, muy góor muy jigéen, waxatuma nag xale yi nga xam ne seen avenir moom mu ngi ci kanam. Te li ñu gis ci violence yi, comme que soxna si li mu ko waxee, dafa nekk loo xam ne benn signal fort pour dire que xale yi dañoo bañ, dañoo bañ lu bëri, te bañkat du am fu mu jeex. Léegi nag noo loolu tax na ba xale yi il faut ñu jàppale leen, parce que ñoom loolu mooy seen gis-gis. État Sénégal dafa war a taxaw tuuti mu ne mi xale yi lu tax ñuy ñaxtu, parce que ñoom dañoo yàgg ñaxtu ñoom ci seen bopp. Ñun ànd nañu ak ñi nga xam ne waa UNAPES ci université, ñuy ñaxtu di dóorante ak gaañi, bu ñu sànnee ñun itam ñu sànni lacrymogène yi di dóor daaxee de droite à gauche. Kon tey ñu ne léegi loolu xale yi duñ ko def pour lan? Fuñ ko teg? Xanaa ñoom ñooy Yàlla, ñii nag ay ñeneen façon lañu.
46 simili moo bootu ci benn waxtu, ñu soobu ci ñaareel xaaju xibaar yi. Dañ koy dooree ci li nga xam ne rek mooy xibaar yi biti réew, di ko dalal moom soxna Roqaya. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar, soxna.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Mu ngi noonu, kii di Burkina Faso la ñu koy daal di dooree ak fa nekkoon jiite réew di Blaise Compaoré, daat nañu koy daan li nga xam ne rek mooy perpétuité.
Noonu la fa demee, moom moo fi nekkoon njiital Burkina Faso, moom Blaise Compaoré. Moom nag daal dinañu koy daan nag li nga xamante ne ni moo di ngiru dundam, gannaaw rek ba ñu jàppee ne loxoom dafa taqe rek ci faatu kii di Thomas Sankara. Waaye itam ki bokk na ci ki nga xam ne moo di Hiansi, ki nekk commandant de sa garde, waaye itam kii di ki nga xamante ni moo di général Gilbert Diendéré. Ñoom ñaar ñi nga xam ne sax ay chef de l'armée lañu woon ci atum 1987, ñoom tamit daal dinañ leen nit tëj seen ngirug dund.
Mu ngi noonu, ci diwaanu Éthiopie la ñuy wutali ak ñaari ONG yi nga xam ne ñi ngi naqarlu campagne jëm ci wàllum nettoyage ethnique, maanaam xeet, foofule ca Tigré occidental.
Noonu la fa demee, ndax rek waa Amnesty International ak kuréel gi ñuy wooyee Human Rights Watch, ñoom nag daal dinañuy naqarlu rapport bi nga xam ne daal dinañu koy jébbal li nga xamante ni moo di conjointe publique niki àllarba tey jii, gannaaw rek ba nga xamante ne xamle nañ zone d'administrative bi nga xamante ne nii moo nekkoon sous contrôle des Tigréens. Ñoom nag ñoo daal di rejeté woon boobule rapport ci atum 1990. Ñu ne nag waa Tigré occidental ñoom dañoo nekkoon sous contrôle des forces de défense nationale éthiopienne, maanaam waa ENDF, ak force de milice ñi nga xam ne ñoo allié ak région bu Amhara. Ñoom nag ñu ngi jàpp rek di naqaru li nga xamante ni moo di nettoyage ethnique bi nga xamante ni moom lañ fa bëgg amal, maanaam boddeeku si xeet foofee ca diwaanu Tigré. Ñuy xam ne sax ne li ñu mel moo fi indi woon ab li nga xamante ni moo di conflit bu doxoon ci diggante Tigréens yi ak ñi nga xamante ñoom la ñuy wooyee ak ñoom ñi nga xamante ñoom la ñuy wooyee waa Éthiopie. Moom ñaanam ñaari xeet la ci dëkk boobee. Moo tax rek waa ONG Amnesty International ak kuréel gi ñu wooyee Human Rights di naqarlu boobule mbir bi nga xam ne am na foofee ci diwaanu
Éthiopie. Buñ ca bàyyeekoo, dañuy daal di rek dem ca diwaanu Ukraine ak sanction yu yees yu ñu nar a teg ci kaw Russie.
Ay sanction yu yees yu diis lool sax lañ bëgg a teg ci kawam niki àllarbay tey jii nag lañ ko xamle, gannaaw rek ba ñu nemmeekoo ay doomi aadama yu takkoo takku ñu daal di leen di faat ci dëkk bi ñuy wooyee Boutcha, nekk fële ca booru Ukraine. Ñoom nag ñu ngay xam ne rek ne bile stratégie da leen a métti lool, tax rek ñu bëgg a teg ay daan yu méttee métti waa Russie. Waaye itam bokk na ci li nga xamante ne nii moom la ñu xamle moo di lu toll ci 200 diplomate russe, ñoom nag daal di nañ leen di dàq foofee ci diwaanu Europe fii si li nga xamante ni moo di 48 heures yi nga xam ne moom la ñu génn ci 2 fan yi. Ndeye Marie Dabo, xibaar biti réew jaar na fii buur yi di leen ñaanal kenn lu jàmm.
Cant ak ngërëm ñeen la ko moom soxna Roxaya ci xibaar yi biti réew yooyu. Nees kiis ñu dikk ak yéen ci xibaar yi tàggat yaram.
Xibaar yi tàggat yaram dañ koy dalal moom coach Abdoulaye Senghor, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, soxna Marie.
Waaye nga am jàmm.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ay ca xibaar yi tàggat yaram, lan lañ ci mën a jàpp tey?
Mi ngi noonu, xabaaru tàggat yaram des mën na koy dooree nag li nga xamante ne moom mooy préliminaire Coupe du Sénégal. Ni ki dem nag ci jongante bi nga xamante ni doxoon na diggante ay Saloum ak ñii di waa Yes FC nag, Yes FC moo ci mujj am ndam nag 2 bal ci dara nag. Noonee nag di daal di qualifié ci benn wërngal sax ci boobule Coupe du Sénégal nag. Noonee nag ñu daal di amoon nag match bu mucc ayib mu doxoon diggante ñaari équipe yooyu. Dañuy wéy xibaar, wéyandi xabaaru tàggat yaram, waxandi nag li nga xamante ne moom mooy Coupe d'Afrique édition 2023 boobu nar a xewee nag fale ca diwaanu Côte d'Ivoire nag. Ñii di waa CAF nag daal nañu fësal sax li nga xamante ne moom mooy chapeau tirage au sort yi nag. Naam sax jàppandiwuñ sax li nga xamante ne moom mooy datu boobule tirage nag, waaye nag dinañ daal di xam ne sax ay poule chapeau yi nga xamante ni ñoom ñoo war a constituer boobule tirage au sort, soxna Marie.
Mu ngi noonu, Algérie Cameroun, un recours des Fennecs examiné le 21 avril.
Mu ngi noonu, gannaaw ba nga xamante ne sax ñoom d'accord ñu ci jongante bi nga xamante ni doxoon na seen digg ak ñii di waa Cameroun yi nag. Noonu nag ñoom Algériens daal nañu jëbaloon ab recours nag ci ki nga xamante ne moom mooy waa FIFA nag ngir ñu daal di rejouer waat jongante boobu, ndax jàpp nañ ne sax dafa amoon ay litige, maanaam ay lënt lënt nag jëmale ko ci arbitrage bi nag. Noonee nag FIFA daal dinay dellu xoolaat bi nga li nga xamante ne moom mooy jongante bi. Noonee nag dinañ daal di examiner waat li nga xamante ne moom mooy dossier boobule sax 21 ci weeru avril nag. Algérie dana xamandi ba xam ndax dañuy rejouer waat match bi wala sax dañuy daal di bàyyi kenn ñii di waa Cameroun nag ñu daal di qualifié benn yoon ci boobule mondial bu ñu dëgmal fale ca diwaanu Qatar.
Mu ngi noonu, wax ak doomi Sénégal bi nga xam ne nag tànn nañ ko ngir mu bokk ca ñay arbitré ca mondial 2022 ca Qatar, di wuyoo ci trop Maguette Ndiaye.
Mu ngi noonu, moom Maguette Ndiaye nag, gannaaw sax bi nga xamante ne ñu ngi dëgmal sax lii di Coupe du monde fale ca diwaanu Qatar nag, ñu daal di koy jàpp nag 21 ci weeru novembre jàpp 18 ci weeru décembre nag. FIFA sax daal di sélectionné ay arbitre nag ci Afrique wërngal këpp nag. Noonee nag Maguette Ndiaye di arbitre sénégalais bi nag, moom bokk na sax ci arbitre yi nga xamante ni daal nañ leen sélectionné ngir rek ñu dem teewee ji, waaye tamit bokkandi ci arbitre yi war a siffler sax boobule mondial nar a xewee nag fële ca diwaanu Qatar.
Wax diwaanu Tugal ak Ligue des champions, quart de finale ni ki démb, waaye tam li nga xam ni moo ñeel ale bi tey ñu mën a xaar ay jongante yu am solo.
Mu ngi noonu, jongante yu am solo. Benn bi nag dana dox diggante Chelsea bu Edouard Mendy ak Real de Madrid bu Karim Benzema. Ci beneen wàll gi nag, jàppale ni Bayern de Munich moom dana ci laaleeg ñii di waa Villarreal. Noonu nag ni ki démb nag, jàppale ni ci rencontre yu ñu amoon, Liverpool bu Sadio Mané daal dinay am ndam ci kaw ñii di Benfica nag. Moom Sadio Mané sax, ndawu Sénégal bi, daal nay ràññeeku ci jongante boobu ak benn but bam ci dugal. Ci beneen wàll ga nag, Manchester City nag moom moo am ndam ci kaw Atlético de Madrid, ñu leen di dippe les Colchoneros. Mu ngi noonu, xabaaru tàggat yaram daal dinay buur. Cant ak ngërëm ñeel na la ba ëllëg, incha Allah.
Cant ak ngërëm ñeel na ko moom coach Abdoulaye Senghor ci xibaar yi tàggat yaram yooyu sax mooy daal di yëkkati jotaayu xibaar yi, 30 simili toftal ci benn waxtu. Di leen ñaanal kendalu jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.
Vous écoutez Sunuker FM sur www.sunuker.com. Compétence, crédibilité.
Indépendance,